Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa.
ولا تتركي زكبا وزرت بباخ خير قادر له فؤادي وجسماني ولي يقبل الكسبا أديم لو ما يسر إنسى عبادة وأرجو قبولا منه حتى تورث الوسبا جعلت كتاب الله وردي وأتقي بتكيني.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ni ñu ko defee rek ci liggéey bi ba tey, ñu ngi ci tool yi fii ci Xelkom, taxaw ak jenn jëriñ joo xam ne yaakaar naa ko gis moom dootuñu ko présenté, ndax sëñ Dame Ndiaye moom Serigne Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane Taïf, yaakaar naa doon borom Pastef di jëwriñ ci liggéey bi. Moom buñ gisee rek yaakaar naa dootul présenté kenn. Kon sëñ Dame, xam naa dañu lay bàyyee kàddu gi rek ci taxawaay bi nga xam ne mbokk yi amee nañ ko, rawatina njaboot gi ci liggéey yu mel nii. Yaakaar naa du fi gan. Lan nga ñu ci mën a baaxee ci liggéey bi?
Jimi bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan Darou Ndiaye TV ak fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, jox leen seen wàccuwaay bu baax, di sant Yàlla bu baax nag ci ndigal li nga xam ne jot nañ ko, mu bàyyi ko ci sunu kilifa Sëriñ Mbàkke Mariamu, di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal te dolli koo dëgëral bu baax a baax. Muy liggéey bi nga xam ne liggéey bu Xelkom la, fii ci Xelkom ñu nekk fii ngir taxaw taxawaay bi nga xam ne mooy farmanko li nga xam ne mooy tool yi. Xam ngeen ni ay tool bu àggee ci fenn fi, faaw nga jeexal ko. Kon li ñu fi indi nag mooy jeexal li nga xam ne mooy tool yi. Jeexal yu tool yi nag mooy bàcc ak jëri ak roñ ngooñ mi, roñ gerte gi. Kon loolu moom moo ñu fi indi ci taxawaayub sëriñ bi, ginnaaw bi mu jotee càkkutéef ci tool yi, mu sant nu ko nu ñëw fi, ndax ñun ñëpp ak njabootam lañ, ñun ñëpp ak njabootam lañ, ndax mooy suñ kilifa te mag ju ne sañ naa liggéeyloo rakkam. Kon loolu moo ñu fi indi ngir ànd ak njaboot gi ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu kër gi. Démb lañ fi ñëwoon nag ca suba, Yàlla dogal ñu jëm si woon côté yi, xëy na looloo tax gisee bi bëriwut. Fi lañ nekk ba timis. Biñ xëyaatee tamit ñu nekkaat ci liggéey bi, ànd koog général Sëriñ Mbay Fallo nga xam ne moom lañ ci wettali si ngir njabootam gi nga xam ne ñoo nekk ca Laneen ñëw ci liggéey bi, nu ànd ak moom ak sëñ Ousmane Talla ñëw fii nga xam ne mooy tool yi, waaye ñëwul fii tamit sunu bopp, ànd ak moom boobaak léegi nag di liggéey fii nga xam ne mooy liggéey bi ci mbàcc mi ak jëri bi. Démb ak léegi nag xëy na système ñun biñ ko doon nekkee rek mooy ni ñu baaxoo di ko defee, di déglu jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñu tool yi, ordre bu ñu jox rek ñu mën a jëfandikoo loolu, ndax ab liggéey mënut a ñàkk nasu, mënut a ñàkk programme. Bi ñu kiyee comme man ak sëñ Mbay ñoo ànd ak waa Laneen ñi muy njaboot gi, moom moo jiitu ànd ak ñiy bàcc, man ma topp ci ginnaaw ànd ak ñiy jëri. Bu ko defee loo paase depuis démb ak léegi, loo paase dana mën a dana mu féete boor. Noonu lañ nekkee démb ba timis jot. Tey jii tamit bi ñu xëyee ak léegi ci li nga xam ne pare nañ ci wan ko ginnaaw, nga xam ne topp nañ ko ci ginnaaw mbàcc mi, waaye li nga xam ne moom laa doon jëri wan ko ginnaaw, fi mu toll nii mi ngi tollagum ci 12 naaf yoo xam ne bi ñu xëyee ak léegi ci lañ noppeegum. Bu ko defee nag topp mbàcc mi, ñoom bi ñu paree li nga xam ne mooy mbàcc mi, delsi nañ léegi nii agsi ngir ñëw ci sëq bi, ba jëri li nga xam ne mooy tool bi. Nu gis ne nag xëy na fii waxtu wi toll ak ci mbooloo mi ni ñu tàmbalee dajee, kon dafay tekki ne rek ay waxtu yu néew ci kanam li ci ëpp mën naa sotti, ndax loolu mooy système bi, mooy ñii naaf Ñu doon àggale naaf yi dañoo jiitu di naaf àggale ko, ñiy bàcc topp ci, waaye ñiy bàcc noppi nañ war a fekk si ñi nga xam ne ñoo doon jëri. Su ko defee bu ñu àndee topp jëri bi nag ba ci kanam, mel na ne tamit bi ñu xëyee am na oto yu tàmbalee roñ. Kon ci jëri bi bu noppee, ñun ñëpp dañuy daal di wëlbatiku dem ca roñu ngooñ ma. Su roñ ngooñ bi noppee nag, su boobaa nag nu toog déglu ndigal. Waaye ci waxtu wi nu toll daal, mel na ne fii ak ay waxtu yu néew, mel na ne ak coppeeku dana am ci geneen wàll. Waaye lépp rek sant ko, ndax ku ñëw démb ci tool yi xam nga ne li fi nekk bari na. Waaye tamit ku xool mbooloo mi tamit xam ne mbooloo mi ñëw nañ. Baaxu kër gi nag mooy lépp loo xam ne rek am na ci barab, ñëpp a koy ànd. Ndax léegi rek maa ngi gis waa Dëru Njaay gu sëñ Moustapha Fati ak bël gam dendal ñëw nañ fi léegi. Démb tamit gis naa fi waa kër sëñ Cheikh Irada ak yeneen i kër yëpp gis nañ leen fi, ak waa kër sëñ Moundiaye Assane tamit gis nañ leen fi. Waaye nu xam ne rek benn baat moo am, benn jubluwaay moo am, benn taxawaay moo am, sëñ Darou Assane. Kon loolu mooy jubluwaay ñun ñëpp ñëw fi. Bu dee sunu wàllu bopp nag, sëñ Mbàkke dañoo sañ a liggéeyloo ndax sunu kilifa la. Kon loolu rek mooy taxawaay bi, di ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax xëy na miin nañu ci jëwriñ, waaye nag am na ñoo xam ne ñoo yor liggéey bi, lu ñu wax rek ñu mën koo def. Ñu ngi sant bu baax nag, di sant Darou Ndiaye TV. Xëy na jamono bi xaw naa xat ndax fii ak màggal li fi des bëriwut, waaye nag pas-pas bi nit ñi wane, kon wane na ne am na lu ñu dëgmal rek. Kon loolu mooy sabab bi. Noo ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.